Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daouda Mine, Daouda Mine, waa gis nga waa plateau boobu di waa TFM, da ngay sonn rek.
Loi L29 L30 bi dafa bari manipulation. Ñu bari dañuy wax ne Ousmane Sonko lay profiter, alors que loolu du dëgg.
Mais li nga leen di wax mënuñu koo dégg, bëgguñu koo dégg. Sonn nga lool, Daouda Mine, ci explication bi. Expliqué nga waa TFM ba sonn. Éligibilité bu président Ousmane Sonko amul problème. Wax nga leen ko guddi, wax leen ko bëccëg, mënuñu koo dégg. Yaa ngi continuer di leen ko wax. Am na ci loo xam ne nag bu yàggee, yow Daouda Mine sax nag da nga may mujjee soof. Bàyyil ñii, ñoom liñ bëgg a dégg, liñ bëgg nga wax leen ko mooy nga ne leen Sonko mënta bokk, du bokk. Ñoom loolu lañ bëgg, parce que seen yaakaar yépp mooy bu Sonko bokk ci élection, ndax bu bokkee ci élection day gañe te tappale yi ni continuer di nekk day dañ. Léegi ñoom liñ bëgg di dégg, est-ce que mënoo leen koo wax rek? Ñun xam nan la, yow Daouda Mine, logique ak droit moom ngay wax. Président Ousmane Sonko, éligibilité am, kenn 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 mënu koo contester. Koo xam ne élection présidentielle wate ji nga, élection législative jiite nga ab liste. Léegi ana nit kat moo xam ne nëb sa bopp bu nëb, dara nekkul ci sa bopp bi, ngay nattable ay éligibilité président Ousmane Sonko. Loolu képp koo xamante ci nii da nga koy nattable, kooku mbaam, xelum mbaam sax la tane xel.
Waxoon naa leen ko tey tey, bu élection amoon, Ousmane Sonko day bokk. Loi bi mën na profiter ñeneen. Galgal nit mu ñàkk a bokk dafa war a jeex, gars yi.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di leen ziar. Gars yi, man waa coalition Jommi Jomet, awma lu ma leen wax de, lu ma leen di wax awma ko.
Ñu déglu Daouda Mine lu mu ci wax tey.
Mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko, bi ñu waxee ne modification L29 L30, ñu bëri dañ gis ne que ne peut-être président Bassirou Diomaye Faye day xàllal yoon ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci ñaar ñii, li nga xam ne moom moo leen boole, amul lenn ci loo xamante ni daan nañ ko Ousmane Sonko te muy bénéficier wu ci modification yi de manière claire.
Man, je fais partie des gens yu nga xamante ne dama jàpp que ne affaire inéligibilité yi, je pense wax naa ko fi, waxati ko fi. Dëgg Yàlla, éligibilité de Ousmane Sonko, loolu ça ne souffre d'aucune contestation. Tey jii li ñuy wax par exemple amende, il a été condamné à 200 millions ci affaire Mame Mbaye Niang, loolu jàpp nañ ko comme amende et par conséquent du mun bokk. Loolu nekkul, parce que 200 millions du amende, 200 millions dommage intérêt la. Voilà, ça donc rien à voir avec ça. Su fekkee da ngaa jël la peine de 6 mois assorti de sursis dans l'affaire Mame Mbaye Niang, man dama bokk ci ñi nga xamante ne dama jàpp ne c'est purgé par la loi d'amnistie bu nga xamante ne c'était réglé. Donc ce qui fait que dans tous les cas Ousmane Sonko a recouvré son éligibilité et que suba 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 bu ñu defoon élection, bu demoon déposer sa candidature, sa candidature serait acceptée, dafay bokk ci élection. Man, je fais partie de ces gens là. Donc ce qui veut dire que man, pour man, révision bi nekkul à proprement parler une révision bu nga xamante ne dafay viser Ousmane Sonko et dafay profiter à Ousmane Sonko, étant entendu qu'il n'a pas perdu son éligibilité. En revanche, tey jii cette révision là su jàllee, quelqu'un comme Barthélémy Dias dina ko Oui, parce que Barthélémy Dias a été condamné dans l'affaire nu mu tuddati, Ndiaga Diouf, pour une durée de 2 ans.
Ah oui? Comment ça?
Comprends nga, de 2 ans. Tey jii su fekkee dañu appliquer tey jii les dispositions de l'article L29 actuel nii bu nga xam révisé guñ ko, il a perdu son éligibilité ad vitam aeternam.
Ah bon?
Waaw, bu ñu defee rek ci article L29 actuellement, il a perdu son éligibilité. D'ailleurs, condamnation moom moo tax tey ñu radier ko de ses fonctions de député, moom moo tax également ñu wàcce ko au niveau de la mairie. Et que suba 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 bu déposé woon candidature pour une présidentielle wala pour nangam, bu demee soo moytu Conseil constitutionnel daal di koy lankal en se basant sur les dispositions de l'article L29. Mais tey ak révision bi nga xamante ne dañ ko def L29, il a été condamné à 2 ans de prison. Biñ ko condamné ak léegi, 2 ans yi romb na bu yàgg. À partir du vote et de la promulgation de la loi, il recouvre son éligibilité et par conséquent bu bokkee, bu déposé, dafay bokkee.
Bokk ci, est-ce que loi bi day rétroactive sax aussi?
Non, mais même en ce qui le concerne, même bu fekkee ne rétroagirul, day na bu purger penam. Barthélémy Dias a été condamné à 2 ans dont 6 mois ferme. Il a été condamné depuis quand? Il a été condamné depuis très longtemps dans l'affaire Ndiaga Diouf.
Mbaam moo la tane, ndax damaa xam ne ku éligible Noo jiitee ab liste bay dem élection? Ku éligible nooy wate jee? Caaxaan baaxul. Daouda, expliqué nga ñii gauche, expliqué leen droite, expliqué leen suba, expliqué leen bëccëg, waaye li nga leen expliqué bëgguñu koo dégg. Ñoom leen lañ bëgg a dégg mooy Sonko du bokk, parce que benn slogan lañ am mooy doo bokk. Parce que man maa ngi doog a jommi man. Yéen xanaa xamoo L29 L30 bii, gis nga ñi taxaw def conférence de presse, bu ñu waxee ba Assemblée nationale jàllalewu ko, lii tooy ci yéen ñi ngeen faral ci opposition bi ci lay jóge. Te daf cee bari ñoo xam ne si nii bëggu ñoo dem élection, parce que problème bi moom mooy bëgg a nekk ci biir politique bi di wane ne man leader la, yor parti politique wala nga yor mouvement, lànk bañ a dem élection, wala ñu dem ngay am zéro virgule zéro virgule te kenn du ko wax. Loolu lañ fi bëgg a nekkee. Kon Daouda Mine, lii ngay expliqué waa TFM ak ñooñu nga toogal, ñoom Malick Thiandoum, loolu nga leen di wax, wax nga leen ko suba, wax nga leen ko ngoon, mais taxul ñu gëm la. Li ngay wax gëmuñu ko ñoom. Kon dangaa war a noppalu te bàyyi leen, bàyyi leen ñu indi foofu ci plateau bi ñi nga xamante si nii li ñu bëgg a dégg la ngeen di wax, naan leen Sonko du bokk. Te loolu képp koo xam ne wax na leen ko day nar ak ko mën a doon. Sonko élection yii ñu jëm ak élection yu fi mën a ñëw, bu ci bokkul moo ci bëggut a bokk. Amul kenn koo xamante si nii da ngay takk geño wala ngay soj naan ci sool yi wala ngay dox sa bopp bi nekk ci kaw, sa tànk yi nekk ci suuf, nga tee koo bokk. Amul fii ci Sénégal, yeewoo fi kuy takk geño ku ko mën a tee doon ab candidat ci bu bëggee bokk ci élection, kenn mënu ko. Kon Daouda Mine, man dama laa yërëm barke Alxuraan, ndax damaa xam ne semaine bu ñu dugg Daouda Mine expliqué leen, chaque semaine Daouda Mine expliqué leen, mais du ngeen dégg, du ngeen dégg. Ñu ne L29 L30 dañ koy soppi. Lan moo waral ñu koy soppi? Mooy Macky Sall da ko doon def ngir galgal ay nit. Ñu ne ñun suñ ñëwee loolu dañ koy dindi, parce que loolu c'est pas normal. Élection yi bu fekkee doo ci bokk, nga def aw jëyya, juge bi ci boppam moo war a prononcer sa éligibilité, mais du aw nit, du aw nit boo xamante si nii day nekk ci kaw di lijjanti kii bokk ak ku dul bokk. Loolu c'est pas normal. Barki démb dégg ngeen ci TFM Malal Tall Fou Malade wax waxi dof ne maanaam ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade danoo dem dialogue après ñu bokk. Maanaam bokk, kan moo koy waxtaane ci dialogue? Nit day doon candidat. Kan ngeen mës a dégg ne dañ koy waxtaane ci dialogue nit doo ko doon candidat, loo xam ne constitution bi moo ko def? Nga xam ne xoola waxi dof yooyu. Loolu moo lay wax ne TFM maanaam ay dofa fa nekk, ay dof. Expliquer leen bañ dégg, kenn xamu ko, mënuñoo dégg. Leen lañ bëgg a dégg mooy Sonko du bokk. Te loolu moom bu fekkente ne moom ngeen di xaar, da ngeen sonn, da ngeen sonn lool. Sonko kenn mënu koo tee bokk ci élection te day gagné. Man sama problème mooy lan ngeen di tiit, lan ngeen di ragal ci bokkuk Sonko? Lan ngeen di tiit, lan ngeen di ragal? Où est le problème? Où est le problème? Lan mooy problème bi? Parce que bari pexe jub da koo gën, te seen àdduna yépp ay pexe la. Parce que koo gis mu naan la Sonko du bokk rek mooy daa jubati. Waaw, moo tax Daouda Mine sonn nga lool ci expliqué bi. Man dama la cee yërëm. Expliqué nga suba, expliqué nga ngoon, expliqué nga bëccëg, expliqué nga heure bu ne, éligibilité, amende ak dommage et intérêt, lépp expliqué nga ko. Waaye Malick Thiandoum, Serif Dia nee nañ duñ dégg. Ñoom nee nañ duñ dégg. Ñoom ñooy indi débat bi, ñoo koy poussé. Léegi doo leen, est-ce que doo jàpp ci Yàlla nga waxal leen liñ bëgg a dégg? Nee leen Sonko du bokk. Da nga naan leen Sonko du bokk. Bu ko defee ñoom ñu kontaan. Mais ñoom li nga leen expliqué nii bëgguñu koo dégg. Bu yàggee nag di nga ma soof, billahi, bu yàggee di nga ma soof, bu yàggee di nga ma soof de, barke Alxuraan, bu yàggee di nga ma soof. Daouda Mine, bàyyi li ngay expliqué ñii. Ah waaye sëñ, caxaan caxaan baaxul ah.
Man xam nga ñan laay waxal, suñu société civile la, xaw ma nuñ tudd, ay Moundiaye Cissé consort. Gis naa ko muy organiser conférence de presse boo xam ne ay politiciens ñoo ko wër, ay xeesalkat, borom xeesal bu maasewul boobu nekk ci Bougane Gueye Dany ak ñi may àndal, gis naa leen fa. Waaye yow Moundiaye Cissé, nga ne affaire bi duñ ko nangu, nangam nangam, dañ ko war a waxtaan dañ. Waaye yow nga foog na ñun suñ majorité bi bañ koy xeex, ba ñuy xeex suñu majorité bii di ko am pour am majorité Assemblée nationale, dafa nekkoon pour loi bu ñu war a dugal bu nekk yéen dañu leen laaj seen xalaat ba ngeen ne waaw, ñu doog koo voté. Ngeen foogoon ne loolu la woon. Doomi xaraam ji nga doon yow Moundiaye Cissé, yaa ñi nga àndal. Ba Macky Sall di def yu bonam yii, foo ne woon? Foo nekkoon? Doomi sarap ndeyam ji, amu leen benn yërmande ci Sénégalais yi, tekkiwu leen dara. Ngeen foog ne ñun danañ am xeex ba am suñu majorité di leen laaj yéen lan lañ war a def ak lan lañ war a def.
Yéen ngeen di ñu wax ñun lan la ñu war a def ak lan la ñu war a def. Kon ñun majorité bi lan la ñuy jariñ? Taxaw fa rek noonu daal dem comme monument. Non, sénégalais yi, yéen ak ñi ngeen àndal, sénégalais yi dañ ne leen merde, duul lañ leen wax, ñuusu leen ca xaj, duul lañ leen wax. Gisoon nañ leen fi, gis fi ñii, ñii lañ voteel. Dem leen ngeen sawita tëri. Bu subaa député yi dugg assemblée voté loi bi, coow li jeex, coow li jeex. Dégg nga, pour Sonko lañ koy def ak defuñu ko pour Sonko. Waa léegi sax pour Sonko lañ koy def, ñoo tey, ñoo tey, pour Sonko lañ koy def, ñoo tey. Lu ngeen ci man def leen ko ci, mënu leen ci gat. Waaye yéen seen bañal gii contre Ousmane Sonko ba kañ? Ba kañ? Ousmane Sonko xanaa du sénégalais? Xanaa Ousmane Sonko du sénégalais ba ñépp a war a mën a jiite Sénégal sauf Ousmane Sonko? Yéen daal nee ngeen ne ñépp jiite sauf Ousmane Sonko. Eh, mbir mi luus a ngi ci de, am na lu luus de. Li tax ngeen gar seen bakkan ci Ousmane Sonko du nekk président Sénégal, am na lu luus. Ndax xam ngeen ne layaam layaam ji gars yi nekkee moom nekku ci. Su yéen soi-disant société civile boobu, seen financement yeeg seen yooyu, bés bu Ousmane Sonko nekk président, lépp ay ñàpp ndeyam tege ci taabal ji, ñu di ko lañ bët. Xaalis bu setul dong la. Loi bi fi jàll barki démb muy loi wu ànd sàmm jikko yi, kenn déggu leen ci ngeen wax ci, kenn déggu leen ci ngeen wax ci. Te pourtant yéen a ci gën a yeyoo wax de, ndax gis ngeen li lëmbe dëkk ba, ngeen tëj seen gat doomi sarab ndeyam yi, ngeen uuf seen xuur toog, yéen ñépp ngeen toog uuf seeni xuur di duul rek. Yéen araam, yéen mën ngeen a fexe ba loi bi duñ ko voté suba. Yéen député yi xooluñu leen sax, xooluñu leen sax. Gis naa Binta mécanicien fële moom muy mel na dëmm, moom comme lekk lay wër, waaye xaaral ma daw.